Defe naa ni ngeen lu am solo mooy waajal lu ñëwagul. Dafa jafe sunu njiitu Afrique yi. Maanaam ut solution ci problème bu am nii moo leen gënal waajal problème bu amagul. Tey ni nga ko waxee, jiiñ nañ ko corona. Ne corona buñ ci jógee conséquences yi nañ ko sóoraale. D'accord, léegi après lan lañ ci jàngee? Léegi benn 1000 milliards jël nañ ko, séddale nañ ko ci biir corona bi, maanaam dugal nañ ko ci corona bi. Lii ci wàllu santé, lii jëndee nañ ko ay lekk ki naan. Wàllu santé ci fan la ci feeñ? Biñ jógee ci corona ci lañ waroon a amee hôpital yi nga xam ne nii tey dootuñ jooyati jafe-jafe hôpital. Mais gannaaw biñ jógee ci problème mu santé lañ am jafe-jafe ci ay xale yu lakk ci biir hôpital, ñu naan installation yu bon ak yu ni mel moom moo fa jaar. Te am na benn docteur bu ma waxoon ci jamono yooyu noonu lee ci 2020 bi ne ma ba 1000 milliards bu ñu jëloon benn 500 milliards mën nañ ca defal benn hôpital boo xam ne ni Afrique gépp moom moo ciy gën a rëy, gën cee baax, ba fu nekk la nit mën a jógee ci àdduna bi ngir fajoo si fa. Mu ne noonu ngay waajalee li nga xam ne ñëwagul. Maanaam corona bi mu ñëwee dafa ñoo bett, ñu ne waajaluñ ko woon, moo tax mu teel a métti. Amuñu ay bërëb yu nu dugal nit ñi, amuñu ay oxygène yu doy, amuñu nangam, ba dañoo mujj jëlaat ay milliards jëndi ay oxygène ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Léegi loolu dañ cee waroon a jàngee ne corona mën na xëy dikkaat 2024 wala 2023. Léegi su boobaa ñun la ñu bettoon 2020 kon waruñoo bettati. Léegi li nga xamee ni tey ba Yàlla maara day taal, Yàlla ba mu ñëwaat, bu feebar bu ni mel ñëwaatoon, dañuy ëlbatikuwaat di jooytuwaat, ay bakkan di rotaat, ñuy discouraat. Lu mel noonu tamit bi ñu xamee ne conséquence su feebar bi dafa waroon a jur ak xiif, ñàkk, yokkuteeg dund ak yu ni mel. Mais sunu suuf si yaatu si ban ñaata hectare la état bi jëlagum? Waxuma mu jox ay nit fas ak i mbaam ak i tracteur pour ñu bay, mais am loo xam ne état moo ko yoral boppam. Gis nga Yaaya Jàmme jëmmi jamono bi mu nekkee ci nguur gi Gàmbi, bi mu toogee gars yi di seeral yenn yi, dafa dem defaral ko boppam, jëndal boppam ay xar, di jaayal boppam ay xar, nekk benn teefanke jaaykatu xar. Ba tabaski bu jotee xaru Yaaya Jàmme yow yaay tànn, bu la neexee nga dem jënd ci xari ñële, mais moom jënd nay xaram. Ñu naan noo nguur warul def nangam. Am na fu mbir yi toll, nguur noonu lay jëlee responsabilité. Wax naa ko mën na ay 10 ans ci ginnaaw. Mais mbërum làmb yi nga xam ne ni tey ay licence jamono yooyu 8000 licence xamoon naa ne am na ko, te mën na ay 8 at lu mu néew néew ci ginnaaw. Ma xam ne am na 8000.
20 000.
20, léegi yegg na 20 000.
Amoon ay temps.
Licence. Léegi imaginez ñooñu noonu le année bi ñan ñoo ci bëree matul 300. Mais pourquoi ñu teg benn programme boo xam ne nii programme bi ci wàllu googu lañ ko jëmale, mboolem ko am licence jël nañ ay tool, lii bay la, lii wàllu yarum jur la, lii nangam, lii nangam, lii nangam. Sénégal du ñu tëj suñuy frontière, waaye nag suñu priorité mooy li ñu am ci suñu réew. Xam nañ ne tabaski dañuy soxlay xar, màggal dañuy soxlay xar, gàmmu dañuy soxlay xar ak i nag, appel dañuy soxla nag ak i xar ak i gëléem. Mais lu ci bari mi ngi jógee ko Mauritanie. Mauritanie ndax dañoo ëpp suuf, ndax dañoo ëppi ndaw, ndax dañoo dàq liggéey. État na léegi waajal na Fuuta, gis nañ ne bërëb la boo xam ne nii am na suuf su doy, am na ndox, mën nañ fa yaree jur. Léegi état ba dugal na fa benn 10 milliards lu jëm ci wàllu rek élevage, yarum xar, gëlëm, nag, bëy. Loolu bu ko doxalee benn 2 at, ñu ne léegi tabaski gi tëjagum nañ Sénégal, gis nañ ne li ñu soxla Fuuta la fa état ba def mën na régler problème. Dañ koy jaay mais ci njëg yu yomb. Buñ ko jaayee ci njëg yu yomb ci lañ koy dugalaat. Mais gis nga état noonu lay waajalee ay mbir ba nga xam ne am na loo xam ne yow doo ci xaar dara. Tey kilo ndawal yokku na, lu tax mu yokk? Ah, ndawalu biti.
Ndawal amul.
Bu dee biir réew mi la lañ war a dundalee jur yi yokku na. Mais ci biir politique gu loolu muy waajalee ay jur yu muy yar, ci lay waajalee li jur yi dundee fii ci biir réewam, rakkal laa ki ripaasa ki nangam. Mais yaa ngi bay gerte. Léegi waajalal secteur u mbay mi ba nga xam ne nii noor ak nawet léegi dañ koy bay. Sénégalais nga génnee seen bopp ne da ngeen di xaar asamaan si rek ndox wàcc, mais biir suuf si am na ndox. Ndox mi léegi dafa war a bokk ci baykat bu nekk luñ ko yombalal, mooy ndox mi nekk ci biir suuf nga am lu ko génne. Nga tànn lu ma 100 dëkk ci Sénégal, ku ci nekk nga fexe ba seen tool yi nga xam ne ay tool la, ba jar na sax mu am tool boo xam ne toolu dëkk bi la, waa dëkk bi nga defal leen fa seen forage uniquement pour roose seeni tool la. Ku bokk ci dëkk bi am nga accès ca tool ba, am nga fa droit. Mais loolu boo ko réussir ci benn programme boobu noonu la ci 100 dëkk, beneen yoon nga jàllaat 100, beneen nga jàllaat 100. Mais sa suuf si nga xam ne ni mooy li nga wax léegi, moom la ñuy jox Sinwaaya. Bu ñëwee lan lañ fi def? Ay Sénégal lañu jël di bay di jaay seen réew.
Exploité.
Exploiter suñu suuf, dem jaayi ko. Buñ ko demee yóbbu seen réew, defaraat, delloo si waat ko suñ supermarché, ñu naan lii Siin la jógee. Benn nu mu koy waxatee, xaw ma lan, moringa, xaw ma moringa bu Siin. Moringa bu Siin la. Sénégal gii lañ koy jëlee, dem defaraat ko, def ci seen benn logo, ñëw di ñu ko jaayee lu cher. Yooyu noonu lépp moom la ñuy waajale li dikkagul. Mais loo mënti tudd, càgganteeg sunu état da ciy feeñ. Am na loo xam ne nii population bi doo leen bàyyi ci ni ñu mel. Ay sénégalais bëgguñu liggéey ak na am na ñu ko bëgg. Am na ñu am jom gi. Mais problème bi mooy programme bi dañ koy teg ba noppi du am suivi. Problème yëpp foofu lay nekk. Tey mën nañ jël milliard ne dugal nañ ko ci agricole. Ana plan REVA? Xaw ma fan la mujj. Ci ay rêve la mujj.
Def nañ Grande Muraille Verte, def nañ fi plan.
Fan la mujj?
Indi nañ fi Prodac, def nañ fi domaine agricole communautaire yi.
Fan la mujj?
Fenn.
Mooy léegi nañ jël ay milliards jox koy ni tracteurs yi, ñenn ñu jël ko jaay ko ci suuf, jiw ba ñu jël ko di ko joxee yaama neex, ndax loolay am. Tey ba ci jiw yi ñuy séddu naan dañ koy joxe, am na koo xam ne amuli tool, bayut, bayaanut, dem na jël jiw ñu jox ko lu dul jeex, mu dem jaay ko def ci poosam. Te ñi ci nekk ñoo ko gën a xam, ña koy def léeg-léeg ay boromi tur yu mag la ñuy doon. Mais ñan ñoo lañ ci seetaan? Mais ñi bëgg ñu jël ay alal jox leen ko ca. Am na koo xam ne nii la mu génnee, xam na ne am na ñu koy lekk, mais nañ ko lekk, amul problème. L'essentiel kooku am na fu mu ko féete, amul benn problème bu ci juddoo. Mais am na yoo xam ne état daf koy teg avec rigueur. Amul maslaha. Population bi ñëw gunge ko ci. Tey ndaw ñi nekk fii di jaay ndaamaraas, di jaay ay benn musuwaar, di jaay nangam, jógee ko dëkk ba, ñii Saalum, ñii Bawal, ñii Jolof, ñii Fuuta, ñii fu ne. Mais boo leen wonoon lu tax ñu mën a toog seen dëkk di gagné benn weer bu nekk 50 000 francs ci tool ya, ñu delluwaat ca tool ya. Tam loo xam ne ay salaire ngay warlul yenn ndaw yi, léegi warool toog ñoom ñu naan dañuy kii tool yi fi ngeen di liggéeyee, weer wu dee état moo leen di fay. Lu ñuy jaay dañ koy jaay biir réew bay jaayaale bitim réew. Mais suuf su doy, naaj bu doy, ndox mu doy, géej gu yaatu, jën yu dul jeex, ñu tudd yeneen ressources yu ñu Yàlla defal, gaz, pétrole, tout ça. Léegi ñu war a toog naan dañuy dem Ukraine ak xaw ma fan di yelwaani pour mburu mu ñu lekk ak yu ni mel. Problème a ngi bëgg a am.
Oustaz.